Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen wax ne rek mbokk yi, tey ñoo ngi fii Kewel Info, ñëw Pikine seet si nga xamante ne mbokk yi mooy Pape Sarr. Su ma nee Pape Sarr nag, monument la biir Pikine, ndax defe naa ne lépp lu Pikine xew la wala lépp loo xamante ni événement boo xamante ne day am Pikine, boo ci gisul Pape Sarr da nga yaakaar ne sax événement bi amul. Tey nag ñu ñëw seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy actualité, parce que démb mbokk yi, signature dafa amoon dox ci diggante Boy Niang ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Combat boo xamante ni surprise la, bett nañu ba, parce que combat dafa daan taxaw avant mu daan taxaw sax nit ñi dañ ko daan waxtaanee, mais combat bi dafa jékki-jékki ak bett ñëpp, ndax doon nañ xaar Modou Lo ak Ama Baldé wala doon nañ xaar Boy Niang ak keneen, mais ñu jékki-jékki ak combat bi taxaw. Ma bàyyi Pape Sarr mu nuyoo, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Pape, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suma frère bi, di nuyu tamit équipe bu Kewel Info yëpp, di rafetlu tamit seen liggéey. Gis nañ ko tey, monde entier leen di seetaan, ne fi ngeen teg seen loxo foofu la. Ma leen di ñaanal yàlla na seen site bi nekk télé yi raw ci télé yi. Di la ñaanal tamit jàmm, te yow it wax dëgg yàlla nit ku baax nga. Waaw, di la ñaanal tamit, xam nga, yàlla jàppale la, taxawu la, xam nga, ba fi ñuy dégg ñoom Lamine Samba, ñoom Malick Thiandoum, ñu dégg la fa. Waaw, tey nag balaa may wax ci làmb, dañoo am événement bu mag muy le 26. Mu ngi nii ci xayma Seex naa Seex Saad bu bi suñu yaay Yacine Doucouré organiser ko fii ci essence tali bu mag bi. Tey képp koo xamante ne tey doomu Pikine nga, maa ngi la ciy woo le 26. Di nuyu maire Yacine Doucouré, Daba Doucouré Touba, maa ngi koy nuyu bu baax, Khadim Diagne Mori. Xam nga, képp koo xamante ne tey yaa ngi yeewoo ci kër googu rek, waaw, xam nga, maa ngi lay ñaan tey, xam nga, maa ngi lay ñaanal jàmm, di ci woo waa Pikine yëpp, parce que tey xam nga xayma bi, xam nga, dañ fiy wàccee ay kaamil, xam nga, shérif bi day ñëw, may woo Pikine yëpp ñëw gàttandu ko le 26, di ci woo waa Géejawaay, di ci woo parce que shérifu ñëpp la. Maa ngi ciy woo monde entier, képp koo xamante ne tey nitu Pape Sarr nga rek, man sama wàllu bopp maa ngi la ciy woo nga ñëw taxaw suñu yaay jii di Yacine Doucouré. Tey gan bu mag la ñu am muy shérif, xam nga, fii si xay Waaw, le 26, le 26 la.
Heure bi?
Waaw, suba gi la ba ngoon gi ba guddi gi. Waaw, ba guddi gi ba pare dañay ñëw, lu la dal mun nañ la ci faj ci gratuite. Xam nga, médecin yaa ngi fi.
Loolu xéewal la.
Xéwal la soo ñëwee, xam nga, médecin yaa ngi fii. Loolu suñu yaay Yacine Doucouré ak Khadim Diagne doomam, xam nga, ak Daba. Waaw, ñooñu dañ leen si remercier ci loolu bu baax a baax a baax a baax. Mooy nuyu waa Pikine, di nuyu diaspora bi, xam nga, di nuyu tey ñi nga xamante ne tey ñoo fi nekk di mbëru Pikine yëpp, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu suma kët Mamadou Ali Ndiaye, parce que volis yére la ma indil France bii sax ci la bokk.
Kon kay fi mu toll namatoo dara.
Waaw, Mamadou Ali Ndiaye maa ngi koy gërëm nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy gërëm, di gërëm Ibu bu Belgique. Waaw, moom laa war a fekk si bu soobee yàlla. Ibu mook soxna mag sama ñaari doomam yi fa nekk, Ibu bu Belgique, maa ngi koy nuyu.
Su ma juum da ngaa war a voyage.
Incha allah, loolu moom bu soobee yàlla. Waaw, bëgg naa fa dem ànd ak Cheikh sama doom. Waaw, maa ngi koy nuyu moom it bu baax, di nuyu waa Memphis yi ñëpp, ku mel ni Mama Lobaat, Abou Sall, moom it maa ngi koy nuyu, di nuyu waa kër Lobaat, ñoom Cheikh Fall aw di Lobaat, waa koñu Lobaat yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suma yaay, suma doom Cheikh Fall, Adja suma rak, di remercier tamit Birane Ndour. Dama fa yóbbu suma doom mu defal ko teraanga bu bëree bëri bëri bëri, may ko xaalis bu bëri. Birane Ndour maa ngi koy, waaw, Birane maa ngi koy nuyu bu baax, suma nit la, suma xarit la, maa ngi koy gërëm bu baax. Bi mu jàppee ba tey bàyyiwul. Birane, maa ngi lay ñaanal yàlla na la yàlla defal jàmm, fii sa papa teg tànkam nga teg fa sa tànk. Waaw, di ko gërëm bu baax.
Gis ngeen mbokk yi, ni mu dugg si am na solo. Comme ni mu leen ko waxee woon rek, Pape Sarr monument la bi Pikine. Lépp lu xew Pikine rek, boo ko ci gisul da ngay yaakaar ne événement amul. Ba tax na nag le 26 bi ñuy ñaan képp koo xamante ne am nga jot, parce que defe naa nag ku lay faj ci gratuite, defe naa loolu boo ko déggee da ngaa war a daw ba say tànk di laal sa ndong. Mais léegi ñu ñëw ci combat bi, parce que démb da nga wàcc rek ne may jàllaabe yu bari laa andi. Ma ne ko umra amul, weeru koor gi sax des na, parce que weeru koor bi defe naa bu jub see la jàllaabe yi di gën a génn. Mais démb nga ñëw signature, Sa premier mot bi nga wax mooy jàllaabe bi bay laa andi la ma waral jàllaabe bi.
Waaw, loolu la, parce que léegi xam nga Modou du demati diin ya, du demati salle musculation. Su ma juumul, combat bi mu ngi koy préparé Jérusalem.
Jérusalem mel.
Waaw, fa la koy préparé si borom tuba yi cëkk yi, fa la koy préparé.
Mais état de forme Modou Lo bi nga gis démb, njort nga ne Modou entraîné wul?
Si, du caaxaane entraînement, du caaxaane entraînement, du caaxaane bis te ragalul. Te maa ngi koy fàttali dara, Modou Lo, Parcelle nga jëlee woon roi des arènes bi.
Pikine.
Parcelle La ko jëlee ci stade boobu.
Parcelle.
Parcelle la gën a jege.
Stade kii bi, amitié bi, Léopold Sédar Senghor.
Waaw, Parcelle la gën a jege, ci biir Parcelle la.
Parcelle la nekk sax.
Voilà, ci biir Parcelle la, fa la ko jëlee, waaye mu ngi koy delloo biir Pikine.
Ah, da ko jëlee bi Parcelle, di ñëwaat bëriwaat biir Pikine ba doomu Pikine.
Waaw, ba pare mu dalal ñu, waa Parcelle dalal ñu. Parcelle amul violence, dalal ñu, tojuñu suñu bopp, xeexuñu. Ñun tamit dinañ leen dalal si jàmm ak salaam, si jàmm ak salaam. Waaye maa ngi lancé appel boobu, moom du tiit, du ragal, waaye am na tiset boo xam ne boo ko wonee rek fit bi naan tëf. Moom la ñuy indi si stade bi, mooy tisetu Ama Baldé.
Su ma déggee mooy maanaam Modou Lo daal Ama Baldé lay bañ a gis wala boog moom lay bañ a dégg.
Bu soobee Yàlla, pour yóbbu fitam, sama gis-gis quoi, pour yóbbu fitam, du daw, du dellu ginnaaw, mais xam naa ne boo ko wonee tisetu Fall Ama Baldé, fit bi dina dem.
Fan nga teg loolu?
Lu leer, fu leer laa ko teg.
Modou, dama dégg léegi nga ne jàmbaar la, boobam fit la, ndaanaan la. Ba ëlbati ko bëgg a ragal Ama Baldé.
Tiset rek boo ko wonee photo Ama Baldé rek nga gagné combat bi.
Mais diggante Modou Lo ak Ama Baldé, lan mooy problème bi?
Xam xaw ma, xaw ma, xaw ma, xaw ma.
Xamuloo, mais yow daal jàpp nga ne Modou Lo Ama Baldé la.
Man daal xam naa ni tiset bi daal dinaa ko won.
Mais nag Ama Baldé yoonam nekk ci fi mu toll nii. Modou Lo ak Boy Niang la.
Ama yoonam a ngi si de.
Waaw.
Dama ne la roi des arènes bu dugg Pikine, loolu mbégte Ama Baldé la, mbégte Ama Baldé la.
Non, dama bëgg a wax ne maanaam Modou Lo fi mu toll nii Boy Niang lay jëflanteel. Yoonu Ama Baldé nekku ci.
Si, yoonam a ngi si de, laay yoonam a ngi si de. Affaire Pikine la, affaire Pikine la. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wër rek, mais tôt ou tard dinañu daje ñoom ñaar, dinañu bëre.
Mais diggante Boy Niang démb, buñ gisee ñoom ñaar seen signature bi, Ama Baldé, Boy Modou Lo démb bi mu ñëwee, ñëpp ne Modou bu combat bi ne woon tey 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 noppi na. Ñu gis Boy Niang tamit digganteem ak Modou Lo, mu nekk combat am te démb bu ñu gisee jox na ko cër, nangul na ko lépp ci làmb.
Non, c'est normal parce que magam la, loolu la.
Non, mais Modou nee na magante wuñ de.
Non, moo ko mag, moo ko mag fuuf. Xaadim Diallo bi muy bëreeg Xaadim Diallo fii, ñun ñoo yóbbu Xaadim Diallo. Bi muy bëreeg Laay Bey, Modou Lo kii Boy Niang amagul 15 ans. Bu muy bëreeg kii Laay Bey, Boy Niang amagul 13 ans. Lu leer laa lay wax. Bi muy bëreeg Laay Bey di bëreeg Xaadim Diallo, Boy Niang amagul 13 ans. Bëre naa Laay, bëre naag Xaadim Diallo, bëre naag Laay Bey, dégg nga, mbapatam ak Fallaye 2 boobu yëpp Modou Lo, Boy Niang duggagul ci làmb. Bi ko Fallaye 2 di daan, ah, Boy Niang duggagul ci làmb.
Mais dem bi nga leen gisee ñoom ñaar ñu toog, nga xool état de forme yi, lan nga gis? Parce que fi mu toll nii nag dafa mel ni combat bi ñëwagul, déwén la. Bi ngeen xoolee ñoom ñaar état de forme yi, loo gis?
Li ma gis daal mooy sama mbër mooy favori si kaw.
Boy Niang mën na nekk favori ci kaw Modou.
Ba par force. Te xool, wëral analyse katu làmb yi, mook Boy Niang mosuñu daje, mais Boy Niang Balla Gaye la daan bi daan Modou Lo ñaari yoon. Kon guddi bu nekkee waxtaan waxu làmb, Boy Niang mooy favori. Ki la daan ñaari yoon maa ko daan, léegi lan lañ bëgg? Maay favori de laay.
Mais yow Modou Lo may la chance nga bëgg ñëw nekk favori ci kaw.
C'est que problème bi mooy couronne bi mu yor la. Couronne bi mu yor noonu, man dama ko jàppee benn tërmuusu ndox, parce que 4 ans bëre woo te couronne boobu nit yoru ko à part kii Yékini.
Non, mais démb lekk leeral na ci loolu, parce que nee na bi mu ko jëlee, corona bee fi jaar, ñu jógee ci corona bi muy waaj combat, am blessure loo xamante ni mosu ko arrivé ci làmb dal ko. Xam nga loolu tamit nit da ko nangu, corona bu fi def 2 ans ngay waaj combat, blessé, combat ba yàqu.
Ama Baldé dugal kayit ne dafa blessé rek, moom mu dugal ne wër naa. Lañ leen bàyyi yooyu waaye waaw yow it.
Kon da ngaa jàpp ne tappale dafa am ci affaire yi.
Ama Baldé dafa blessé.
Blessé naa, ginnaaw suba mu dugal kayit ne wër naa. Tamit wax day sol tubay.
Non, man su ma déggee wax ji mooy maanaam da nga jàpp ne mbirum tappale la.
Non, waxuma day tappale de. Xam nga Sénégal yëpp dañoo génnoon ne boo blessé wul, blessé wul. Man ma taxaw ne leen barke Rasulullah, Modou Lo daa blessé, mais blessé wul France.
Waaw, loolu waxoon nga ko.
Am naa fu ma ko teg. Taxaw naa arène nationale ne Ama Baldé Modou Lo 2025 la ñuy bëre. Boobu ma koy wax ak léegi am na 3 ans.
Léegi la moo taxoon nga wax loolu?
Dama am fu ma ko teg fu leer. Fu leer laa ko teg. Day wër booy bi ba sonn du ko gis. Lu leer laa lay wax.
Kon fi mu toll da ngaa jàpp ne seenagul booy bi instant bi.
Xam nga Ama Baldé mooy Garga Mbossé, mais Boy Niang asib fer la.
Ama Baldé, Garga Mbossé, Boy Niang asib, maanaam xam naa day jam jam.
Mais kii asib la. Balla Gaye laa daan. Kii Balla Gaye gën a naqaree préparé, Balla Gaye ëpp entourage bu baax, Balla Gaye ëpp jàppale, Balla Gaye gën a naqaree bëreel. Sooy bëreeg, suñuy bëreeg ñun waa Géejawaay dañuy am fitna, dafa metti bëreeg ñoom. Waaye nag combat bi mu bëree woon ak Eumeu Sène, dañ cee jël jàngat bu baree baree bari. Am nañ ci expérience boo xamante ne.
Mais nag kaay ma wax la benn affaire de. Modou de ndaanaan la, xeetum ndaanaan boo xam te nee na suy bëreeg yow, boo ñëw sa biir kër sax dafay ñëw.
Non, loolu sur écoute la woon rek. Loolu yooyu teg yooyu décodé nañ ko, sur écoute la.
Maanaam da nga bëgg wax yooyu dafa xeewi, amatul.
Xam nga tey mun nga am sa xarit bu nekk Sonatel, yaa ngi may dégg, est-ce que mu jël sama numéro di ma déglu. Loolu sur écoute la. Loolu ñun côté nañ ko, côté nañ ko te tet yëpp la ñu xàmmee ñun. Suñu sens loolu la. Jigéen bu sol blouse du jege Boy Niang, jigéen bu jàng école di jooy du jege Boy Niang. Yaa ngi may dégg, est-ce que xam nga kër Boy Niang bi kër gu bëri kànnaar la. Laay dañoo bëri ay kànnaar.
Yéen teel ngeen a jël seen matukaay.
Bañ a ba ma mot sëkk, dañu see jàngat ñun combat bi Eumeu Sène Modou Lo bi am see jël jàngat yu mot sëkk. Laay.
Mais est-ce que xam nga ne bëre ak Modou dafa metti?
Non, xam nga lan moo tax man, xam nga man Modou fi mu toll nii combat bi taxaw na quoi, mais dam faa am goro muy Papis Serigne Ndiaye di suma xarit, sëñ ma Silla bi ñaanal Modou Lo, muy ko libéré Modou Lo bi Bira Sène libéré Modou Lo. Man ma woo naa suñu père de Gaulle, ma ne ko père, mu naa ma ne ko wool nañu dugg si groupe 200% bi ñu waxtaan si combat bi. Soo xoolee bi combat bi liñ ciy dox yëpp, booy waa staff Boy Niang kenn génnul wax ci combat bi day taxaw wala du taxaw wala da koy jël wala du ko jël. Mais tey lii dañ ciy félicité écurie Falaye Baldé ak staffam. Ñoom génn nañu wan ni du lii mooy tas suñu Pikine. Woo nañu libéré Boy Niang. Looloo tax Boy Niang jël combat bi. Ñu xam ne diggante Ama Baldé ak Boy Niang, ñoom ñaar ñoo bokk ay adversaire te ay frère lañu. Dégg nga, man du ma seetaan mukk, xam nga, jaxase di am fii suñu biir Pikine bii. Ñoom ñaar ñëpp sumay rakk lañu. Te Pikine, xam nga, ñoo bokk ay supporters. Ñu faral Ama Baldé ñooy supporter Pokola, ñooy supporter Babacar Balde, ñooy supporter Boy Niang, ñooy supporter Bathie Seras, ñooy supporter Eumeu Sène. Dégg nga, lépp loo gis rek waxtaan la ba ñu juboo moo tax combat bi taxaw. Mais Ama amu ci benn problème. Ba pare, xam nga, ku gëm Yàlla la, ku gëm Yàlla la. Ñu ngi koy masawu parce que metti na trop, metti na trop ci moom. Waaw, metti na trop. Gis nga li ko waa ji def, xam nga, tardel ko. Comprendre nga, est-ce que tardel ko, yàq xaalisam, voilà.
Eumeu Sène ban taxawaay la war a am ci combat bi? Parce que ku ko xam xam digganteem ak Boy Niang, ban taxawaay la Eumeu Sène war a am ci combat bi?
Non, lii taxawaayu Pikine yëpp la, du Eumeu Sène rek. Pikine ñëpp ay génn taxaw parce que couronne roi des arènes la ñuy xëccoo ji, la ñuy jëli ji. Eumeu Sène dina si takk rib jàppale rakam, dégg nga, parce que 16 écuries yëpp lañ ciy woo. Dégg nga, fii am na ñu bees ñu fi génn, ñoom Boy Maroon ñu ngi fi. Am na benn mbëru parcelle bu uufoon benn rakkam naan 16 am la teg Pikine. Boy Maroon a ngi fi. Pour waaw, non, du ma tudd tur boobu, mu franc la. Moo ne mbër bi dafa daan, mu ne génnagul Pikine, génnagul Pikine, mu ngi teg 16 am ba tey Pikine. Waaw, mu ngi teg 16 am ba tey Pikine. Xam nga loolu ñëpp a defoon xel bi pour Modou Lo day bëreeg Ama Baldé, mais ku buggul bëreeg yow, ñemewul bëreeg yow, lan la ci nit man? Nit kenn mënu ci dara. Moom moo nangul bëreeg moom. Dama ne la man teg naa firnde yi may teg.
Ama Baldé dafa dugal ne dafa feebar, Modou Lo dugal ne wër naa. Loolu kay jeex na. Loolu kay ñi may seetaan xam nañu lan lay tekki. Ama Baldé dafa blessé, Modou Lo dugal ne wër naa, dem jëli ji Boy Niang. Ah, loolu la la si nit mën.
Su ma déggee ni ko analyser daal, mooy Modou daa daw Ama Baldé dem jël.
Moo tax may so ma bëgg di sol chaque jour tisetu Ama Baldé. Face à face yi am ak làmb ak yooyu noonu, may xool tisetu Ama Baldé bu mag di ko sol. Xëy na bu ma koy sol, xam nga moom ragalul, ragalul de, dara du yóbbu fitam, mais dama jàpp ni bu ma ko solee jàkkaarloog moom, fit bi mun na dem. Ñu am ñu Li ñu am lu ñu bëgg.
Ngeen am li ngeen bëgg. Boo amoon kàddu yu mujj, lan ngay wax ak lan ngay wax waa Pikine ak loo yóbbantu Modou?
Waaw, li may wax waa Pikine ne tey am nañu bés. Waaw, Pikine am nañu bés. Ama Baldé am na bés ak Gris Bordeaux. Na ñëpp génn taxaw ko, jàppale ko. Pakola am na bés. Xam nga Pikine genn wàll bi yëpp am nañu combat. Li ma doon li may tëjee mooy saa bogal Franc. Franc, sa raq boobu nga uufoon ne dafa teg 16 Pikine, da ngaa teg 16 Pikine. Saa bogal a ngi noonu ak Boy Maroon bi daan Serigne Ndiaye. Dégg nga, soq bu ndaw rek nekk fi mbër de, soq bu ndaw rek nekk fi mbër Pikine.
Yow su ma déggee Talfa ngay wax moom.
Talfa tudduma turam.
Ah, doo tudd turam.
Non, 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 tudduma turu Talfa de, Franc laa wax. Talfa xaw ma ko sax, billaahi wallaahi xaw ma ko sax. Man sama mbër yi ma am, Pakola quatre grands combats la bëre, ñu ngi seen 10 victoire 12, mais uuf mbër boo xamante ne quatre victoire nga am, nga taxaw di ko naan ay 16 la teg Pikine. Booy maroon a ngi nii ak kii saa bogal mun naa woo makan léegi léegi ñu bëri ci spécial mu di leen woowaat le 26 fii ci xayma bi. Di nuyu waa diaspora bi tamit. Li may wax, xam nga affaire làmb kese moo taxoon may wax. Ñi may seetaan, bu nekkee tamit am na lenn loo xamante ne lu am lënk-lënk la, maa ngi koy jéggalu ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Pikine, xam nga, di nuyu Jamil Nuurula, maa ngi koy wax mu ñëw jàpp ci site bi Kewel Info, ñëw sponsorisé la. Maa ngi koy nuyu Kéba Kanté, Birane Ndour aussi maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Cheikh Fall, Cheikh Lobat Fall, di nuyuwaat Birane Ndour bu baax a baax, di nuyu Kanji ak Kebe. Xam nga Kanji promoteur, maa ngi koy nuyu bu baax ak Tafa Kanji, ñoom it bi ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu. Xam nga maa ngi nuyu Ama Baldé, di nuyu Eumeu Sène, di nuyu Sokh Bac Seras ak paa yi nekk ci 200% bi yëpp, di nuyu suma doom Pakola, maa ngi koy gërëm bu baax. Babacar Balde moom it maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci combat bi mu jëm. Di ko wax waa Pikine yëpp nañ ko taxaw parce que am na combat moo ko Pakola yëpp ñuy taxaw, ñu leen di taxaw, na leen ñëpp taxaw. Xam nga di nuyu suma yaay, di nuyu suma doom Cheikh Fall, di nuyu Khady Diouf, Rama Ndiaye, ñoom maa ngi leen di nuyu, Koumba Mbaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Cheikh bu baax a baax a baax, di nuyu Aliou Seras suma rak, di leen jaajëfal.
Gis ngeen mbokk yi, nii la demee woon tey ci Kewel Info. Ñu seet si ki nga xamante ni mooy Pape Sarr. Gis nañ ko ni mu waxee, gis nañ ko démb signature ba. Comme ni ma koy waxee rek, képp koo xamante ne am nga bés bi Pikine rek, Pape Sarr dana xar tànk tubayam def ci lépp loo xamante ni moo ko ci war ci niñ koy woowee monument Pikine bi. Waaye mbokk yi, ñu fàttali leen le 26, ku am jot rek mën nga fee jaar teew, parce que defe naa ne xéewal la, xayma bi xéewal la, te defe naa ne képp koo xamante ne tamit am nga jàngoo war nga mën a ñëw fii jaar fi. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër wala ak ñeneen ñoo xamante ne ay nitu làmb leen. Jibi, kontaan naa ci yow, jaajëf.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.